Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Yéen waa pôle judiciaire bi, saraxeen ñu ngir Yàlla rek, reddition des comptes bi moom bu mu teel a jeex. Xaw ma chasse aux sorcières luñ ko mën a woowee, su fekkee ne ay sorcières dañ fay am, sachet leen. Ndax lii li ko neexal mooy ñun Sénégalais yi, 3 ans, 2021 ba 2024, ci xol bu metti la ñu nekkoon. Yow kenn moo ñu doon féexal tuuti tuuti, maître El Hadji Diouf, sunu comédien national bi. Su ñëwee reetaan loo ñu xaw a fàtte tuuti. Macky Sall dolliwaat ñu ay mer. Léegi nag reddition des comptes bi, li ko neexal mooy dañoo am comédie gratuite. Maître ñëwati na. Ñu ngi leen di ñaan nag, yéen ñi yoon di topp ñëpp, même su fekkee ni da ngeen di am yeneen i avocat, ndax maître moom du gagné benn procès. Waaw, du ma leen digal ngeen jël ko moom dong, mais boole leen ko ci seen avocat yi. Waaw kay, ndax lii day xumbal gem bi de, lii day xumbal gem bi. Beneen affaire bi nag mooy, ah, fu mu toll nii, lu ko lu xam boote doomam rek. Ñëw leen leeral, ñëw leen leeral, na leer rek. Ku leeral njibbi, ku leeral dellu si. Am na ku ñu woo démb, bàyyi nañ ko mu njibbi, te mën na am ñu woowaat ko lat dañ koo téye. Problème yee bokkut. Barke maam borom Tuubaa, problème yee bokkul. Ku deful kenn du la jàpp. Dama ne ñun biñ fi farfarloo kenn, ku tegu ci yoon, def yëfu yoon, ñu setal la nga dem. Su la neexee di bonde, wante ku teguwul ci yoon nag, defoo yëfi yoon, da ngay dem ngëñ ñi ngëñ ak xuñu xuñ ak may wax. Maître naan nee na ndeysaan, maître nee na ay waay, maître nan la ko waxatee sax? Maître nee na liberté amul prix. Yéen a ngi doog a xam ne liberté amul prix, wante waxal sa client yi ne leen force reste à la loi. Te du noonu lañ koy waxee, force restera à la, defe naa noonu lañ koy waxee de. Man tamit sama français yii. Maître nag affaire bi da koo mujjee soppi. Xam nga moom mooy avocat wuyu yi, bandi yi, wante fu mu toll nii génn ci bandi bandi lu de. Affaire bi daal da koo mujjee soppi affaire de géwélu juddu yooyu. Maître, avocat lañ la jël nga toog dañu taggal waaju. Ñun li ngay wax ni feregewuñu ñeent de, ne ko na lijjanti xaalis bi rek, doxal fa wi. Ñàkkatu jom yu mag yi ngeen doon.